MMD Média ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag seen reportage de la semaine, dañoo daal di rek seet si ki nga xam ne nag moom mooy Maman Ndeye Sow. Maman Ndeye Sow cuuraay, moom nag moo ngi yëngu ci wàllum cuuraay, xeetu baax baax yi nga xam ne rek ci biir néeg lay dem, lépp rek moom nag da ciy yëngu. Loolu nag tax na ñu nekk ci période seddaay, daal di koy ñëw seet si, fas yéene waxtaan ak moom ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moo ngi koy def. Waaye nag mu gën a yeddaal rek ñi nga xam ne nag ñoom ñooy jigéen ñi, ba ku ci nekk rek mën a mën booram ba mën a téye waayam fi nga xam ne nag moo baaxee. Dama koy bàyyi rek mu nuyoog internet ñi nga xam ne yéen a safoo di ñu seetaan saa su nekk, balaa may tàmbali waxtaan bi ak moom. Maman, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Maa ngi leen di fay, di leen dalal, di leen sargal, di am mbégte tam ni ngeen fi ñëwee. Macha Allah, avec plaisir, kontaan naa trop.
Dama naan kontaan continuer la, ñun ñoo la gën a kontaan ci dalal bi nga xam ne nag dalal nga ñu ko, malgré temps bi xat na lool, jot bi tamit matewu ko, waaye daal di nga ñuy dalal. Ma bëgg a waxtaan ak yow rek, ñu nekk ci période seddaay, ngay jaay nag bagage yu am solo loo xam ne bagage yu biir néeg la, waaye képp kuy jigéen rek war na ko soxla. Ma bëggoon rek nga ñëwoon nag ñun ci bagage yi.
Waaw, bagage yi moom, macha Allah, fi mu ne nii lañ naan li ñuy wax rek dafa dox waxtoom, ndax bu nawet di génn, sedd di dugg, foofu la cuuraay di gën a jare. Waaw, day jar nawet, day jar sedd. Waaw, même pas cuuraay ak lépp loo xam ne rek mooy bagage bi nekk jigéen war koo soxla pour def ci, pour bégal sa ki nga nekkal. Macha Allah, mu war a nekk na bonheur partagé, ndax duñ ne rek jigéen moom moo war toujours rek def loo xam ne day bégal jëkkëram. Góor tamit également dafa def loo xam ne dafay bégal soxnaam, macha Allah, parce que ku la nekk ci naaj bi nga nekkal ko ci kër gi. Waaw, ba tax na am na fi ci ay cuuraay, comme ni nga ko am na ay variété cuuraay yi fi nekk, après nañ ci dem. Am na ay fer, te fer cosaan la, ndax ñun moom xam nga boo nee Lawbe rek wax affaire cosaan. Ñun dañoo bëgg a vocaliser wu dëgg-dëgg ci tradition bi. Moo tax sama logo toujours dama ci def experte en cosmétique traditionnelle. Man ci tradition laay dox ak bio naturel, parce que tam la nature est naturellement naturelle. Waaw, bu ñu fi bàyyee li ñuy maam yi bàyyee fii ak sunu gàncax yi dem feneen tamit, mënuñu am lu ko gën. Xanaa peut-être ñàkk xam moo ciy ne wala ñàkk gëstu, mais loo ci gëstu ba xam ko rek, nekk ci rek, diñ ci gis tax sa bopp, incha Allah rabbi. Ba tax na dañuy nekk ci sër yi aussi. Ngeen yi ay sëru cosaan la, ay sëru popeline la, ay sëru percal, ay sëru nocci yi njëkk yi xewoon yëpp moom moo dellusiwaat. Yii yëpp, yii la ñuy wax bekk suukar bi, mooy suukar sa àdduna ak variété de couleur am. Yii moom ay mbaal sànni la, da ngay jàpp coof jàpp njaax, ay variété de couleur la. Waaw, bi tamit macha Allah, moom tamit sër yu rafet la te dafa nooy ci yaram. Waaw, king baaba yaa ngi noonu, macha Allah. Mais dinañ ci dugal parfois tout tam ak moderne, mooy nuisette yi nga xam ne moderne la. Waaw, mais faaw ñu di ko ci boole. Bu loolu weesoo tam, dañuy liggéey ci parfum boo xam ni sans alcool la, comme li ñuy faral di wax. Xam nga aussi nga jël sa néeg def ci parfum alcoolisé, nga taal cuuraay, fekk cuuraay bi ay parfum alcoolisé lañ ko defee, nga parfumé wu sa yaram ak sa yaram borom kër, lépp alcoolisé, nga tëj sa buntu néeg, teg ci, tëj sa fenêtre. Mais loolu est-ce que dina jur jàmm, dina jur santé? Di nga am bonheur, mais bonheur bu xam ne amul santé. Ba tax na ñun toujours dañuy gëstu loo xam ne dina neexal sa sëy, dina indi juboo, dina indi jàmm, mais day ànd ak sa santé, du la lor daal. Waaw, mooy jonge boo xam ne daal du la lor, doo ci jële benn effet secondaire bu dul jàmm ak neex. Ba tax na ñun ci yi la ñuy yëngu. Suñuy parfum cepp lañ koy liggéey, mooy sepp bi ngay gis ñu def ci ay variété. Waaw, moom lañ koy liggéey, day neex, macha Allah, du la sonal. Am na parfum da nga koy laal guddi gi, dala day mel ni lu lay piqué, day fort daal. Waaw, parfois da nga dugg oto sax, nit xeeñ ko, mais da lay déranger ba nga bëgg a wàcc oto bi, dafay fort. Ñun nag moo tax dañuy bëgg a delluwaat ci cosaan rek, am suñuy parfum di mixé, di defar ba mu méngoog suñu santé, macha Allah.
Macha Allah, mu mel ni nag am na solo lool te jonge nag war na jigéen boo xam ne rek moom ji day sëy. Mu mel ni nag Maman Ndeye Sow nag li mu wax mu doon nag dëgg bu wér péng, ndax ñu bëri ñoo xam ne dañ leen di gis ñuy daal di rek jëfandikoo yenn ci produit yoo xam ne après da leen di jural gaañ. Tey jii produit yi nga xam ne yéen a ngi koy defar, muy sër yi, parfum yi, cuuraay, lépp daal yow yaa koy defaral?
Waaw, yëpp moom man samay création la. Moo tax fi mu nekk ni man su ma génnee Sénégal tukki, pour nit jaay sama client dafay jafe. Mën nga ko nag jaay la ku baax, mën nga ko jaay lu neex, mais pour nga jaay ko man li may jaay dafay jafe. Parce que man toujours rek comme dama naan j'ai pas droit à l'erreur. Comme bu doon 10 ans sax def naa ko santé. Kon donc man lépp loo xam ne dama koy liggéey rek, dama ko war a seetaat bu baax a baax a baax a baax. Moo tax may gëstu di créer.
Bu fekkee loo xam tam dafa xew, nekk en vogue, dinaa dem xool base bi. Su fekkee mën naa ko créer le même, dama koy def, mais mu ànd ak wér-gu-yaram daal. Waaw, ba ci astuce de femme yi, parce que ñu bëri dañ naan secret de femme, secret de femme. Bien sûr am na, mais ñun dañ ci am secret yoo xam ne dañ ko doon ci sunuy maam. Booba WhatsApp xewul, booba ay Facebook, réseaux sociaux yi dara xewagu ci. Comme lu demee ni que ay collé serré, jox ma collé serré bi, ñàppantaan bi mu ngi fële ci table ba la, ci palaat bi la nekk, ak bayre bi, jox ma ko. Bayre boo xam ne biir néeg la, day yokk jàmm, dañ koy suuroo, macha Allah. Ani yax bi ak quatre côtés yooyu yëpp indi ko. Nga kii moom la ñuy wax collé serré. Kii mooy ñàppantaan, kii mooy ñàppantaan ci olof. Soo déggee ñàppantaan nag mooy nga ne ko ñàpp, mu ne la ñàpp rek, seytaane randu. Dañ ciy suuru, dañ ciy sangu. Après dañ lay expliquer ni ñu koy defee. Lii depuis suñuy maam la woon, mais léegi nag dafa tasaaroo ci réseaux sociaux yi, ku nekk yaa ngi ci wut xam-xam. Naam, mën naa baax, waaye ñun suñu dañ ko doon suñu maam, macha Allah. Tey ñu ci am ay résultats, macha Allah, yu positif. Am na comme bii bi la ñuy wax ndaali. Ndaali moom, macha Allah, góor gu ci naan mandi te dootoo mar. Ah, loolu tax mu am solo. Kii ni mu tuutee nii laa àdduna la. Gis nga ndaali nii, macha Allah. Waaw, kii suñuy astuce naturel la, moom lañ ci def lépp, ci secret de femme la. Waaw, lépp secret de femme la, mais lii ñun ñoo koy liggéeyal suñu bopp, amul benn effet secondaire parce que ay bio naturel la. Waaw, ay bio naturel la, macha Allah, moo nekk nii. Ku ci bëgg tamit nga contacter ñu expliquer la, amul benn danger. Bii cuuraay bii néeg la, ñu koy wax bayre frontière, parce que faaw ñu koy sellal ndax télé lañ ne. Waaw, gis nga ñu koy sellal. Lii bayre frontière la, dañ koy suuroo guddi balaa ngay tëdd, da nga ciy suuru sa kii ba mu saf sàpp daal, yaa ma gën a xam. Moom day yokk jàmm, yokk juboo, yaa ngi may dégg. Bii aussi ci astuce de femme, secret de femme yi la bokk, ndax ñun duñu laar ay produits chimiques, souhaité wuñ ko daal, parce que li yàq jigéen dafa yomb. Ndax jigéen, xam nga luy valeur am, ci gën a yokk valeur am ci jëmmam cliniquement mooy bëtam ak awraam. Bëtam ak awraam moo gën a nekk valeur am. Moo tax loo ko mën a conserver, gérer ko ba du am benn effet secondaire rek, def ko, macha Allah.
Loolu nag damay xaw a jaaxal tuuti, ndax tey ji naka ngay mélanger yi ba am ci li nga bëgg?
Bii nekkul lu ñu mélange. Lii nee naa suñuy maam lañ ko doon ne, yax bi lañ koy wax, yax bi lañ ko wax, dafa am ci luñ koy jëlee, ñu koy essayer di ko jox ay nit tamit, ñu ciy gis seen bopp, macha Allah. Bii ba extérieur fu nekk laa koy yónnee te amul benn danger. Da nga koy xooj ci ndox rek, parce que lii lu ci bëri ay aliments la, c'est lekkable. Suñu astuce yu bëri rek ci ay aliments, ay feuilles ci lay jóge. Bien sûr que tout excès est nuisible, mais ñun toujours dañuy def suñuy dose normale, te yii mën nga ci jël sans problème, amul benn problème. Dañ koy xooj daal, ku ci bëgg rek après boo wootee ñu wax la ni ñu koy def. Ndox kese lay doon, macha Allah, da ngay xooj rek mu nekk ndox. Gisoo kii soccu la. Boo gisee socc bi ni mel nii, socc bi 2000 lay jar. Dafa saf suukar, saf na suukar, saf na xorom, saf na lem, te nii lay ñëwee. Mu nekk bio naturel boo xam ne baax na ci jigéen, baax na ci góor. Da nga koy soccoo di war na ndox mi. Bu dee ci jigéen da lay raxas ba nga set, bu dee góor aussi dafay dëgëral say walax jaan, macha Allah. Mu nekk socc bu naturel, doo ko booleeg dara, noonu da ngay socc di war na ndox mi. Soo paree nga naan sa ndox mu bari. Gis nga yii, kii sepp la ak ndiir. Sepp bi ñuy def ci ndox moom la ñu wal ni ba mu nooy, ak ndiir ak digije bi nga xam ne dañ koy lekk, yépp la ñuy muule. Moo tax man lu ci bëri rek amul benn effet secondaire. Kii pour jigéen la, da nga koy def si meew mu tàng ngay naan, macha Allah, dalay raxas, may la xet gu neex. Xam nga tamit, ma chérie Thioro, jigéen dafa bari ruq. Jigéen am na ñoo xam ne macha Allah salte wuñu, ñu set lañu, mais dañ dul xam. Moo tax jigéen ngay xam say partie dafa am solo. Waaw, ñu koy jàngale bu baax na appareil génital féminin dafa baax, jigéen di xam boppam, moom mooy kan ak moom nan la mel. C'est su boobaa dina mën a def ay bain naturel boppam yoo xam dafay set wicc, aussi di am yoo xam daf koy naan, mu koy raxas ba mu set, du am benn odeur. Ndax jigéen dafa bari ruq, maanaam ñun jigéen daal daf ñoo sàkk comme suuf la ñu mel, ñun dañuy encaisser rek. Léegi nag booy encaisser, il faut nga def say grand ménage, di nettoyer, di sellal, macha Allah, mooy loolu.
Mu mel ni nag am na solo lool. Moom Maman Ndeye Sow nag mu daal di rek limal ñu produit yi nga xam ne nag moom lay jaay. Produit yooyu nag lépp doon bio, comme ni mu ko waxee nag, benn amu ci effet secondaire, mën nga ko utiliser. Képp kuy jigéen mën na ko utiliser te du ci am benn gaañ. Loolu nag doon lu am solo, ndax jamono yi ñu toll gis nañ ne réseaux sociaux yi bëri na, jaaykat yi bëri neen, ku ci nekk rek am na xam-xam ci domaine bu nekk, ku ci nekk day génne ay produits di joxe ay dosage yoo xam ne mooy loolu. Parfois da nga koy def sax ba pare jëlee ci yeneen yoo xam ne yeneen jàngoro la. Moom Maman Ndeye Sow nag mu jël ay produits am defar ko, defa anam boo xam ne anam bu set la, waaye anam boo xam ne nag lépp ay gàncax yoo xam ne ci réew mi la jógee, waaye tamit ay gàncax yoo xam ne gàncax naturel la, te képp ku ko utiliser rek doo ci gis benn gaañ. Socc bi nga wax sànq, ndax foofu bii Sénégal lay jógee woon?
Non, bii moom ci continent Asie bi ci lay sax, mais yëpp day wàcc di ñëw Afrique. Lu ci bëri nag Mali lay jaar, ay côté yooyu fa lay ëppee, ñoom ñoo koy gën a utiliser, parce que bu dee Sénégal fii soccu rek lañ ci xam. Mais tey ji boo jógee fii dem Mali wala ay Burkina yi demee noonu, ñoom am na yeneen astuce yuñ ciy defar. Waaw, dañ koy def ay poudre di ko booleeg seeni bio yi xam ne pour góor la. Xam nga li ma la wax, dañ koy def, am ñoom tam dañ koy xooj di ko naan, mais fii moom socc rek la ci ñëpp gën a xam. Waaw, moo tax socc mu ngi leen di yemale ba ci kanam. Bu dee nag ku miin dëgg muy sa client boo xam ne bu la xam dëgg la nga xam ko, mën nga ko ci wax yeneen secret, ndax client di nga dem ak moom ba dootul bagage bi dootu ko intéressé, mais yow sa wàll bopp lay wóolu. Noonu da ngay dem ba client day dem ba yow lay wóolu, loo ko jox da koy jël, mais fa ngeen jaar moo tax. Waaw, naxante bañ cee am daal, surtout nag di ko sellal, parce que looy liggéey seet ci Yàlla ba pare, liggéey jaamu Yàlla, c'est que xaalis nii wërsëg loolu Yàlla moo koy jagleel ku ko neex. Am na ñoo xam ne la ngay liggéey liggéeyuñ ko te ñoo la ëppale. Kon donc commerce ak lu mu mënti demee, buñ ko boole ak wërsëg. Commerce da nga ko def jaamu Yàlla ba pare, boo ko defee jaamu Yàlla nga sellal ko, def ci li nga xam ne day mel ni sunu borom moo taxaw. Su boobaa sunu borom moo ci def barke, te koo ko jox tamit dafay barkeel. Mais bul ne rek naa ci am xaalis, nu ma amee xaalis baax na, non, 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 yaa ngi ci lor ay nit te doo ko xam. Waaw, macha Allah.
Mu mel nag li mu wax doon dëgg bu péng, ndax képp ku nekk rek li ngay liggéey ci nga mën a jaamu Yàlla. Bul bëgg attirer clients yi, waaye tamit wala bëgg rek am ay vues yu bëri ba tax nga leen di jox ay produits yoo xam ne buñ ko utiliser après am ci gaañ boo xam ne kenn xamul fu mu leen di jëmee après. Tey jii ñu gis ne tamit da nga yëngu ci li nga xam ne moom mooy cuuraay. Cuuraay nag doon baax baax yoo xam ne lépp ci biir néeg la. Tey jii yan di xeetu cuuraay ci nga yëngu?
Waaw, balaa may yëngu ci cuuraay coro, parce que dafa am benn astuce bu xew, ñu xale jigéen ñi jeeg ji def ko buzz, te baax na, mais dafa am danger. Comme ni ma wax rek, tout excès est nuisible. Comme graisse mbëtt bi, koo wax mu naa la am nga graisse mbëtt, am nga graisse mbëtt. Man dama leen damay leeral di leeral di sensibiliser fu ma mënti toll. Graisse mbëtt kese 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 kenn du ko utiliser. Graisse mbëtt dafa am yoo koy booleel. Graisse mbëtt bi dama koy boole ñàkk pantaan bi ak ay sel magique ak yeneen astuce, ay feuilles yoo xam ne macha Allah dafay sunu borom daf ko defar, day boole ay nit yëpp la ñuy boole ak karité moo nekk nii.
Ah ok, yow da nga ko defar ba pare.
Def ko pat, pommade laa ko def nii, pommade laa ko defar. Mais graisse mbëtt kese kese ku ko mënti amit tamit, bu ko utiliser moom kese, peut-être di nga ci am li nga bëgg, mais après dalay lor ci beneen sens boobu. Après dinañ ci dem ba ku mu jël ci suuf tamit ñu waxtaan ci bu baax a baax. Waaw, ba ak musa yëri bi.
Bu baax, ñàppantaan bi nga wax moom nga jaxase ak
graisse mbëtt ak yeneen astuce. Waaw, mais yëpp rek suñuy feuille, suñuy gàncax la, suñuy gàncax la. Gis nga bii ñu koy xam bariwut. Kii bu dee ci bambara ñu ngi koy woowee musa yëri. Waa ñun fii gynéco lañ koy wooyee. Li tax ñu koy woowee gynéco, dafa baax si jigéen. Lépp loo xam ne ay douleur pelvienne la, ay infection, perte blanche ak règle yoo xam ne normalut, kii daf koy saafara ci kantanu suñu borom bi. Da nga koy baxal, am na dose ma ciy defar, wax la dose bi, da nga koy baxal di ko naan. Boo ko defee, macha Allah. Aussi ñiy faju pour am doom, parce que suñu borom ay mbiram fu nekk la ko def. Suñu gàncax yi, muy ci góor muy ci jigéen, bi dañ koy jël am yeneen ñu ci boole jox la ko, ngeen def ko traitement couple. Dina faj sa infection, dina la jàppale aussi pour déboucher ay trompe, maanaam fattar ñi butitu njurukaay. Li ci des nag, ñu ñaan Yàlla may la tuut tànk, te ñu ngi ci am ay résultats nag, macha Allah, sunu borom mu ngi koy def. Muy gynéco bi musa yëri.
Su ma la déggee bu baax, mu mel ni rek jaayatoo kese, waaye da nga am xam-xam ci produit yi nga xam ne moom ngay jaay.
Waa, pas xam-xam sax, ndax buñu nee xam-xam dafa rëy. Amuñu xam-xam, macha Allah, waaye lu ñuy jaay ne dañ koy xam. Amuñu xam-xam, mais lu ñu jaay ne dañ koy xam, dañ koy maîtriser aussi, parce que li ma la wax, j'ai pas droit à l'erreur. Waaw, j'ai pas droit à l'erreur. Waaw, bu ñu paree nañu dem ci cuuraay li.
Cuuraay li, comme li nga ma doon laaj sànq aussi, dafa nekk lu am am solo, parce que cuuraay yi bëri na torop, bëri na tam yoo xam ne dañ koy importer. Mais man j'aurais préféré cuuraay yooyu ñuy importer, ay nit ñoo ko defar, ay doomu aadama, n'est-ce pas? Te ay produits rek lañ koy defaree. Mais pourquoi pas ñun ñu defaral suñu bopp di ko exporter ak di ko utiliser suñu biir? Man foofu laa instauré sama liggéey. Man damaa gëm sama bopp, gëm sama produit local. Ba tax na boo xoolee samay cuuraay fii nii ci biir barigo yi, suñuy produit naturel la. Mu nekk ay gowe, xeetu gowe bu ci nekk am naa ci ay série, comme buuru gowe bi, ay gowe Dakar, ay gowe jinjeer, mais lépp gowe la, mais forme boobu lay yor. Ay digija, ay santang yu demee noonu daal, ay sarxatan, dañu koy defar ba mu impec. Fi ne lu ma ci génne yóbbu ko faar muy extérieur du taxaw, macha Allah. Kon ñun dañoo war a gëm suñu bopp. Lépp du lépp lépp la ñu war a dem di ko importer di ko indi. Am na yoo xam ne ñoo ko moomal suñu bopp, te buñ ci gëstoo rek nañ ci jëriñ suñu bopp, macha Allah. Comme ni ñuy def ci céréales ak produits locaux yi, comme buñ nee coop li ngay job, man dama ne man tam utiliser li ngay job dafay am solo ci nit, macha Allah.
Am na solo lool. Mu mel ne nag ci cuuraay la nekkoon. Li mu wax rek moo di nag lii di cuuraay ñuy dem di ko jéggaani, tey jii day gën ñu daal di ko defaree ci biir réew mi, ndax am neen produit yi nga xam ne moom leen ko mën a defaree, te boo ko fi defaree tamit di ko utiliser, mën naa wax ne doo ci am benn ngaañ. Tey ji tamit ñu gis ne moom Maman Ndeye Sow yemul rek ci cuuraay ak li nga xam ne moom mooy sër yi, waaye tamit wax na fi yeneen produit yi nga xam ne baax na lool ci biir néeg, jigéen di ko jëfandikoo, waaye tamit baax na lool ci góor. Moom Maman Ndeye Sow nag mu daal di rek cité lool, mu mel ni nag am na lum ñu bëgg a wan, ñu daal di koy teewlu rek.
Waa kii moom xam naa xale yi xamu leen ko, lii mag ñi ñoo ko xam. Kii mooy Damsaan. Kii moom dama koy fàttali mag ñi di ko jàngal xale yi. Kii mooy Damsaan. Gisoo parfum bi ni muy xeeñ? Voilà, maanaam parfum bi dafay gilli, xam nga olof di wax gilli. Waa, dafay gilli, odeur bi moom mooy gilli te du la déranger parce que amul alcool, amul alcool, macha Allah. Ba pare xam nga lu ma ko xoojee? Sepp, sepp bi ñuy naan, man moom laay xoojee sama yenn parfum yi nga xam ne sa parfum nocturne la nag, yi guddi ba guddi la war a génn. Am na yeneen secret ci biir. Non, bàyyi ñu laal ci kaw rek, ku ci bëgg rek après nga contacter. Ay secret yu bari la nag, macha Allah. Mu nekk parfum bu extraordinaire bi xam naa moom jigéen bu ko ci utiliser, macha Allah, jàmm rek. Mais am na tam benn message ma bëgg a lancer jigéen ñi, yow kii coxo, comme jigéen boo xam da nga am say astuce, macha Allah, nam moo dara liñ naa jigéen bu pare, yaa ngi def say cuuraay, yaa ngi togg ba mu neex, yaa ngi def li la war, sa tâche ménagère yaa ngi koy respecté, ba sa jëkkër def la nii, gëm la. Gis nga gëm googu mu la gëm, fexeel ba bu mu deñ. Bul ne rek bëgg naa sama jëkkër, sama jëkkër bëgg na ma, lu ma neex laay def. Man loolu bëgguma ko ci jeeg. Lu mën na ma def toog fay jooy, lu ma bëgg tax toog fay jooy baaxul ci jigéen. Man damaa bëgg jigéen bu xaw a ragal tuuti, am looy sédd daal, ak lu sa jëkkër bëgg bëgg bëgg, lu ma la fonk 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 fonk, gën a la téye sa jëkkër, boole nax ak muñ ak neexal, di ko def sa borom kër, di ko def say mbokki jëkkër. Parce que dañ koy gis la plupart danaa sama jëkkër ndam na ma, lu ma neex laay def. Doo faale say mbokki jëkkër, doo leen lijjanti sa yoon daal. Danga naa man ça ne me dérange pas, comme sama jëkkër bëgg na ma rek, ça ne me dérange pas. Mais fais attention bu baax a baax a baax a baax, parce que même bu dee gàllaaj, gàllaaj day périmé. Ni li tax naan ko médicament, dañoo bokke affaire. Médicament ni muy périmé pharmacie, nga naan ko mu doon poison, gàllaaj noonu lay périmé, bu yàggee poison lay doon ci yow. Kon nag même loo am am tamit ñaan boole ci jëf gu rafet, boo gàllaaj ga tojee jëf gi des fa te dali topp ba sa njaboot, macha Allah. Loolu moom dama koy lancer jigéen ñi, ndax damay gis façon bu ne.
Mu doon nag message bu am solo lool, comme ni mu ko waxee nag, loolu doon loo xam ne bépp jigéen rek war na ci bàyyi xel, ndax sëy mën naa wax ne du yow ak sa jëkkër rek, mbokku jëkkër yi ci leen, waaye tamit xarit yi ci leen, ñëpp ci leen. Donc nañu bàyyi xel bu baax rek ci rek defaraat toogaay bi, waaye tamit rafetal li nga xam ne nag moom mooy jëfini bu baax, ba nga xam ne nag ëllëg rek buñ la fekkee si sa toogaay doo rus, waaye tamit doo rusa siggi di xool kenn. Moom Maman Ndeye Sow nag mu daal di rek lancer appel bu am solo lool ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi, mu daal di nag indiwaat leneen rek ñu dugg ci loolu.
Waa lii moom xam nga wane woon naa fi kàcciri. Kàcciri, waaw, bi nag mooy jekk njatur. Waaw, jekk njatur karawaas la boo xam ne dañ ko daan yere xale, du metti mais da koy xëbal, day ñàng. Ki nag la ñuy xëbale mag ñi. Gis nga ko nii.
Ak odeur am. Waaw, suñuy poterie la def, suñu vase bu rafet moom ngay def, def ci say bagage, yaa ma gën a xam, daal def sa parfum bu neex. Su la neexee comme parfum bi nga ciy def, nga daal di laal tuuti rek, ndax fi ne moom neex na ba pare, mais parfois da ngay dolliwaat daal di tëj. Bu la neexee doo ko takk ndax dafa rëy. Léegi da ngay ubbi rek, teg ko ci sa chevillier, sa bopp lal nii rek, muy déranger say waxtaan di neex. Ok rek ngay dégg waxtaan lu mu neex neex, ok rek ngay dégg. Xam nga góor ak xale ñoo yem. Xale bu amee ay jouet rek, macha Allah, day yomba yar, mais mag tamit na ko wutal ay jouet, surtout foofu biir néeg dafa neex. Jigéen nañuy fo, xale góor ñi tamit, surtout xale góor nañuy fo ak seen jabar ñi. Zëmm gu ëpp gi moom yoru ko. Waaw, zëmm gu caractère gu ëpp gi am na ci naam, ndax ñun dañ ciy gis ñu bari ñoo xam ne loolu problème lay doon ci ñoom, mais su boobaa dañ naa utal say jouet rek, say fowukaay rek, di ci waxtaan ak moom. Bu yàggee dina adapté wu, ndax jigéen moo mën a changer góor.
Tey jii mu mel ni kii bi, njëriñ bi nga xam ne bi nga génne sànq, xaw ma ni nga waxati moom la tudd, am na ko waa jekk njatuur bi am na ko. Mën naa wax ne yenn ci fer yële amuñ ko, ndax boo gisee bi mën nga ci def parfum, te boo ko tegee mën naa wax ne xet bi fi ñu toll ni sax moo ngi ñuy dal. Mais tey jii bu dee yee la nag?
Non, xam nga li différence bi, kii fruit la ba tey, dañuy des waa sunu gàncax rek. Kii dànq lañ ko defaree. Xam nga dànq tamit xaw a niroog di tax xoox bi ci biir noix bi, moom la ñuy def nii poudre, def ko ay boule, nas ko ay per, ndax moom ci boppam dafa neex noonu. Ba pare nag nëbal ko nag ak suñuy parfum yu am solo. Mais kanta yii nag, li ma wax, parfois dañuy laal ci moderne bi. Bu dee yii nag moom feru rafetal la rek, nice na moom, jekk na ci ndiggal gone moom, macha Allah. Waaw, mu ngi nii. Bii moom doo ci def parfum, ndax boo ci defee parfum mën naa furi wala élastique bi dafay dagg. Kii nag par rapport du élastique, mais buum la. Kii nag élastique lañ koy defaree. Waaw, moom jarul def parfum, moom moderne la. Waaw, moo nekk nii. Kii moom mag du fola, am na yu mag, am na yu ndaw.
Ñu daal di gis leneen ci table bi yii nag.
Waa, xam nga lii yéen xale yéen a koy pétale de rose. Xam nga léegi xale yi dañoo féroce. Bu njëkk ba mag ñi ay gongo la ñu xamoon, ay feru dànk, xam nga defar sa néeg ba mu normal, def sa goye gu guus muy gilli. Léegi xale dañ cee boole, dañuy innové, te man na ànd naa ci. Waa, léegi dañuy defar sa néeg ba mu baax, ba ma ni néegu marié seetuwaat. Xanaa moo seet moom, wax dëgg Yàlla, seet du ràpp, jonge du périmé. Saa boo ko sentir mën nga seetuwaat. Las ur sa dara yi weex taal, macha Allah, yéen a ma gën a xam. Daa jël say pétale de rose, su la neexee turam nga cee bind ci digg lal bi, ngay bind abrégé turam. Waaw, ne ko nag bu mu tas, xaw ma nag nu muy demee. Ne ko daal samay fooy daal mu ngi noonu, bu mu tas.
Su ma ko déggee bu baax moom Maman Ndeye Sow, mu mel ni nag produit yi nga xam ne moom lay jaay, xale mën na cee gis boppam, waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy mag ñi mën nañ cee gis seen bopp. Ku ci nekk rek at âge boo mënti am, boo ñëwee fii nii di nga ci gis sa bopp. Tey jii nag ñu nekk ci moment seddaay. Moment seddaay nag, ku ci nekk rek xam na ni lii moo ko yor, li nga xam ne moom mooy cuuraay yi ak bagage yu mel nii. Tey jii lan nga ñu mën a wax rek ci période bi nga xam ne moom leen nekk at bagage yi ngay jaay?
Waaw, damay desuwaat rek ba léegi ci sedd bi, ndax tam boo bañee sa borom kër génn, wàcc dem, génn dem, ba koo téye ci kër gi dafa am noo koy téye. Waaye nga ne sa borom kër bu mu génn, bu mu dem fenn, te yow macha Allah sa jéemoo dara, defoo dara, bu gisee leneen, te xale góor dañoo sob, dañuy dugg ci biir réseaux sociaux yi di gis, te góor dafa curieux, dañuy dem pour la curiosité, defuñu ko sax pour dara, mais loolu mën leen a suruxloo. Ba tax na boo bëggee téye sa borom kër ci sedd bi, sa néeg nay nugg. Waaw.
Luy nugg?
Nugg mooy demi tàng, dem bay tàng te tàngut, romb na sedd te tàngut. Coro yaa ngi may wax loo de. Néeg bi nay ndugg ba pare, su ma ko résumé, ngay def lu neex, di wax lu neex.
Dégg naa ñuy wax wax bu neex dafa gàllaaj la ci jigéen.
Gàllaaj la ci jigéen, wax bu neex gàllaaj la. Te aussi gis nga communication dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Communication, surtout la voix, wax dafa nekk lu am solo. Kaddu moom, kaddu dafa nekk lu am solo. Kaddu mën na defar lu bare bare. Kaddu mën naa apaiser, parce que jànguma, mais dégg naa ñu jàng ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Jibril feeñoo ba mu tiit ba feebar ak ni ñu ko nettalee, bi mu ñëwee kaddu Sayyidatina Hajatu moom moo ko dalal.
Moo ko delloosi. Kon kàddu ci jigéen lu am solo la ci góor. Waaw, nañuy neexal kàddu yi, di wax ak sunu borom kër, di leen sensibiliser, parce que góor xamul dara, surtout xale yu góor yi léegi xamuñu lu bari, parce que jegeetuñ seen i baay, jegeetuñ seen i nijaay. Ñu ngi ci téléphone bi rek moom lañ jege, te téléphone bi li nga ci jege la nga bëgg la lay wan, te la ndax la nga bëgg moom nga cay seet. Kon donc nañuy sensibiliser xale yu góor yi bu baax a baax, te ñu dem ñu takki jabar aussi, ndax fi ne koo wax mu ne dama ragal a takk, dama nii, dama naa. Non, non, góor day teel a am responsabilité. Góor dafay teel a am responsabilité. Loolu mooy wane yow góor nga, li ñu naan góor day góore. Nga am responsable, xam ne yow mii kilifa nga, am na ñoo yilif, am na koo ilif, dangaa war di liggéey yow, dem di ko dundal, di ko yor. Loolu mooy góor. Mais góor waru na yàcc na yasar. Su la neexee louer sa néeg mbaa sa appartement di liggéey di noos, déedéet. Un jour viendra di nga bëgg ku la noppal mu lay tëx. Waaw, parce que nag moom mooy loolu moom. Waaw, di nga bëgg ku la noppal mu lay tëx. Góor daa nga teel a takk soxna, denc sa biir néeg. Yàlla bu la dimbale nga teel a am jaboot, éduquer leen, Yàlla mën na laa teel a noppal. Kon góor ñi bu leen ragal takk. Jigéen ñi tamit ñu ñuy teel a sëy, ku ci gis ku la bëgg, parce que mënoo xam sëy li ci biir, mënul nekk. Il faut nga dugg, il faut nga dugg pa def ko jaamu Yàlla, sunu borom mën na la ci dimbale. Waaw, loolu daal laa leen di lancer beneen message. Ah, Sénégal, Yàlla doole fi jàmm.
Mu doon am na solo lool, waaye nag ñu gis ne ñi nga xam ne nag ñoom ñooy jigéen ñi, ñenn si jigéen ñi tey ji, waaw, mu mel ni moom ñuy wan rek li nga xam ne moom mooy lampe bi, lampe bi.
Lampe, non, lampe dañ ko wekk nii.
Xam naa bàyyi daal dañuy jëlal lampe bi rek mu wax ñu njëriñ bi nga xam ne lampe bi am na ko, waaw.
Waaw, xam nga lu ngeen fi gis nii, kii lampe tempête la, muy lampe pétrole, moom laa delloo siwaat. Xam nga comme jigéen dañuy jël ay bougie, sondel yée di xew léegi, teg teg rangé ak veilleuse, yooyu yëpp c'est bien beau, mais lampe pétrole dafa baax te dafa baax ci bët. Xam nga leeraay bu bëri li tax Yàlla def guddi def bëccëg, guddi lëndëm gi dafa baax ci bët, dafa bëri lu muy def ci bët. Lëndëm dafa bëri lu muy def ci bët, te am na ci lumière yoo xam ne day yàq bët, surtout écran yi wala yenn lampe yu leer yi. Ba tax na sunu cosaan bii muy lampe tempête dafa baax ci néeg. Su la neexee yokk, bu la neexee wàññi. Lu guddi gi gën a xaaj muy gën a wàññeeku, te sa lumière bët du wàññeeku.
Su ma la Ok, su ma la déggee bu baax daal, yow yaa ko indiwaat.
Lampe tempête. Maa ko indiwaat moom, te nag macha Allah mu ngi dem bu baax. Fi nag nga xam li ngeen fekkoon keroog bari na, mais tey benn rek moom moo fi des, ñu ngi ci am ay commande. Waaw, parce que am na ñoo xam dañ koy décorer aussi, dañ koy décorer, defar ko ba mu rafet, def sa pétrole. Waaw, pétrole mën nañ ko am, ñu bëri na pétrole bi moo leen ciy déranger, mais boo demee ci station yi dañuy am pétrole, nga jënd sa litre daal di denc. Waaw, di ci kii daal moom lu am solo la daal.
Am na solo trop moom Maman Ndeye Sow. Nag mu mel ni nag dañu waaj a tëj li nga xam ne nag moom mooy émission bi. Balaa ñu koy tëj nag, duñu ko tëj benn yoon rek te joxul conseil ñenn ci jigéen ñi nga xam ne dañu utiliser produit chimique yi nga xam ne daal dinañ ko fiy tudd sànq, ndax bëri na lool góor ñi nga xam ne tey feebar neen, wala jigéen ñi nga xam ne am neen problème yoo xam ne produit yooyu ñoo leen ko indil. Am na tamit jigéen ñi nga xam ne dañu bon, ñoom takk nga leen rek pare neen, duñu defati dara, benn effort duñ ko def, dañu toog rek di xoole nemm nemmaaral. Ban conseil ngay jox yooyu la jigéen?
Waa, jigéen moom warta nekk butéel butéel ñëw rek départ, déedéet. Bu jigéen dafay ñagas, jigéen dafay ñagas, jigéen dafay xajam. Tabaar fakàlla, macha Allah. Bul ne rek sëy naa, takk, bëgg nañ ma, takk nañ ma rek nga ba lees, déedéet. Yow keroog nga war a gën a mën a def effort, nga war a mën a jàng néeg. Waaw, dangaa war a gën a mën a jàng néeg, di gëstu, di bëggal sa borom kër, bañ na yàcc na yasar. Am na ci tam jigéen ñoo xam ne dañuy dem ba ëpp, comme niñ naan lu ëpp tuuru, surtout astuce yi. Man am na ci sama morom, muy man di sama morom, dañuy jël ay astuce rek ne la lii dafa baax, day yokk sa jonge. Yow bu fekkee da nga bëgg lu baax, da nga ñëw rek nga jël saa nga seetlu, te na bu ëllëgee mu daal di lay lor. Mais dama bëgg man lépp loo xam ne rek, loo xam ñun ñoo koy jaay ñun, ndax li ci bëri rek ci ñun la, ñun jaaykat yi. Ndax am na ci xale jigéen yu doog a sëy, xamuñu dara, loolu ne baax na rek dañuy jël, loolu ne baax na dañuy jël. Avant may dem ci ñoom, ci ñun jaaykat yi ñu laa njëkk. Xaalis bi neex na torop, mais li ñuy jaay nañ koy xoolaat bu baax a baax. Yow nga natt ko ci sa bopp, natt ko ci doom ji nga jur ba pare, essayé ko. Bu dee jigéen nga, bu dee da nga yor doom buy sëy, nga jox ko mu essayé balaa nga koo jox keneen. Dafa yow su boobaa di nga gën a maîtriser li ngay def. Bu ñu delloo tam ci jigéen ñi, li ñuy jënd nañ koy seetaat. Am na ay yoo xam ne yow dalay leen ni lii naturelul, mais yow loo ci jublu mooy damaa jonge. Surtout nag ñiy wujje, jigéen ñiy wujje, dañ naa man nu ma mën a def rek ma nangu sama jëkkër téye ko rek baax na. Te fekk na yaa ngi lor sa nga di utiliser produit boo xam ne Daf lay indi problème ëllëg. Di nga dem sa néeg dootoo ci am benn njëriñ, ndax di nga feebar feebar boo xam ne dangay dem ba yow, nu ma ko mën a expliquer, di nga feebar feebar boo xam ne pour nga ànd sa jëkkër sax dootoo ko mën, dañ la koy tere. Mbaa buñ la ko terewul tamit, foofa day feebar, te astuce moom moo la koy ci bëri, moom moo la koy teg. Ba tax na daal jonge bi nañ ko boole ak wér-gu-yaram. Waaw, nañ ko boole li nga xam ne daal dafay ànd ak wér-gu-yaram, day faj. Waaw, day faj. Loolu daal laay gën a lancé sama mbokk jigéen, lu ñuy jëndati rek nañ ko seetaat bu baax a baax a baax balaa ñu ko utiliser. Tabaar fakàlla, macha Allah. Di ñaanal ñëpp jàmm nag, képp ku nekk sa néegu sëy rek, yal na fa Yàlla dolli jàmm, barkeel, yokk juboo ak jàmm. Juboo nag moom muñ moo koy def. Muñ, loo muñ jàmm fekk la fa, te loo muñul nag dara du la fa fekk. Waaw, surtout muñ. Jigéen ñi, xale jigéen nañuy muñ, bañ di déglu yenn ñi. Gis nga kuy sëy, na ma Yàlla baa war tax am ay xarit yu bari yoo xam ne sëyuñu. Jigéen buy sëy da ngay seet sëykat ku mel ni yow nga xaritoog moom, maa mag mu baax mu nekk ca koñ ba di sëykat, nga jox ko sa bopp mu lay xelal. Macha Allah, sëy daal du caaxaan. Aussi itam nekk loo xam ne contrat la, saa bu la neexee nga añi la jëlaat beneen, da ngay lor sa bopp. Waaw, nañu sëy te Yàlla rek tax, ut ci njaboot gu barkeel ak alaaxira ëllëg. Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko yéen waa MMD Média, MMD Média. Di leen ziar baax, di ziar nag sama xarit bi Hadj Mansour, damay dégg fois, macha Allah, mu nekk koo xam ne dama ko naw daal, ndax léppam daf koy teg ci sellal, macha Allah, daf koo teg ci sellal. Wax dëgg Yàlla, ku ma neex la, liggéeyam sell na trop. Yéen ñi tamit, macha Allah, ngeen nekk ay xale yu baax, rawatina suñu technicien bi. Ah, di leen ñaanal Yàlla jàmm ñu yiw. Yéen moom doxewu leen côté moom, defu leen kole puis kolopa, yéen a ngi normal, jàpp seen liggéey, tabaar fakàlla, yal na leen Yàlla jàppale. Ah, sama xarit dina sama client yi nga xam ne fa nañu fekk ma fa, muy sama dëkkandoo yu baax yi, ah, di Mariama Diallo miima, di miima mi sama taaw, ah, ak sama doomu jigéen yi Fat Sagna ñoom, ah, ñoom Mariama, macha Allah, madame Ba Mariama Diallo, di ziar ñëpp, macha Allah, muy xal ñu nekk xale yu baax nag, ñu wóolu ma torop. Xoolal sama tibbee suuf jox leen sax ñu jël na doy nga ma. Li ma wax sànq rek, client da nga dem moom ba nga xam ni loo ko jox da lay doy, nekkatu produit ba la wóolu, mais yow lay wóolu, ndax am fa ngeen da ngeen am benn jaar-jaar bi. Ñu nekk xale yu baax na, ñëwoon seet sama ci foire bi, macha Allah, ma leen di gërëm ñoom ñëpp nag, di gërëm waa Mbour gépp ak sama fidèles yi, sama groupe WhatsApp bi mais fidèle, ak groupe Super Jongama, ak réseau sénégalo-gambien femme leader et entrepreneuriat. Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm Super Jongama yëpp tamit, tabaar fakàlla, macha Allah, ak jigéen bu bëgg lu baax, di ko ñaanal yal na leen Yàlla jàppale. Ku bëgg leneen tam lu dul lu baax, yal na la Yàlla xiir ba nga bëgg lu baax ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dama naan amiin yaa rabbi. Mu mel ni nag ñaan bi am na solo lool. Ñu demoon, ñu ñëwoon nag seet si ki nga xam ne moom mooy Maman Ndeye Sow. Ñu daal di nekk nag ci période seddaay. Moom Maman Ndeye Sow nag mu daal di fi wax ay xeetu baax baax yoo xam ne lépp rek ay produits naturels la. Képp koo xam ne utiliser na ko du am benn problème, waaye tamit du am benn jafe-jafe ci wér gu yaramam. Lépp loo xam ne dañ koy utiliser ci seen biir néegi, moom moo koy defaral boppam di ko jaay tamit. Ndax jamono yi ñu toll gis neen ne influence bi bëri na lool ci réseaux sociaux yi, ñiy jaay bëri neen lool. Ku ci nekk yaa ngi ak sa produit, ku nekk yaa ngi joxe ay astuces yoo xam ne parfois jigéen ñi dañ koy utiliser sax lor seen bopp, waaye tamit lor ki nga xam ne moom mooy seen jëkkër. Moom Maman Ndeye Sow nag mu daal di rek décortiquer lépp, waaye tamit ñaaxaat ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi, bu ñu jëndati produit ñu bàyyi xel bu baax ci produit yi ñuy jënd, waaye tamit xool bu baax yi nga xam ne moom la ñuy utiliser ba duñ ci am benn ngaañ, waaye tamit du leen indil benn problème rek ci seen wér-gu-yaram. Ñu koy jaajëfal bu baax nag, waxtaan bi neexoon lool. Di wax rek bépp jigéen boo xam ne nag bëgg na am bànneex ci biir néegu sëyam, lii ci la bokk, daal di ñëw rek seet si ki nga xam ne nag moom mooy Maman Ndeye Sow, mu di rek di jaay produit yi nga xam ne nag yu am solo la. Dañ koy jaajëfal bu baax a baax, waaye nag di leen wax ne seen reportage de la semaine nii lay demee saa su nekk. Ñu nekk ci période seddaay, ñëwoon seet si ki nga xam ne nag moom mooy Maman Ndeye Sow, ñëwoon seet si ko, mu daal di ñuy wax xeetu baax baax yi nga xam ne moom lay jaay. Du ma fàtte benn yoon jaajëfal ki nga xam ne nag moom mooy sama réalisateur di Baye Zal, moom mi nga xam ne bu image yi baaxee wala wax ci yemb rek moom la. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom tamit, di leen jaajëfal internautes yi nga xam ne yéen a safoo di ñu seetaan saa su nekk. Mu mel ni nag numéro bi la bëgg a joxe pour képp koo xam ne rek bëgg na ko jot. Mu mel ni dinañ ko def ci baaru écran bi, waaye ma bàyyi ko rek mu joxe ko avant ñuy tëj.
Waa, sama numéro, ku ma bëgg a contacter rek da nga jël 77 652 96 93. Appel mooy numéro commercial bi, mooy WhatsApp bi. Wala nga jël 76 577 25 00. Merci beaucoup.
Mu mel ni nag leer na naa ñi numéro yooyu nag, képp koo xam ne bëgg na ci xeetu baax baax yi nga xam ne nag daal dina ko félicité, na ko woo mu wax ko rek, ndax lépp mënuñ ko wax ci écran bi. Am na yoo xam ne lu bëri si suuf la, da nga koy jël hors antenne, mu daal di lay expliquer lépp détail par détail, ndax lépp am na yeneen yi nga xam ne yu mu waxul sax moo gën a am importance yi nga xam ne daal dina koy fësal ci écran bi. Waaw. Di leen wax ne nag jël leen numéro bi ngeen woo ko, boo bëggee rek neex ak sa jëkkër, sa kër neex, nga am jàmm. Di leen jaajëfal bu baax, di leen wax ne nag seen reportage de la semaine nii lay demee saa su nekk, beneen yoon ci beneen diwaan, incha Allah.